Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak lakk-lakk gu metti bi am démb ci àllarba ji foofee nii ci village bu Kër Farang, nekk ca commune bu Saly Escale, ci département bu Koungheul. Foofu nag démb daal nee nañu waxtuy 14 heures daal, gannaaw ab ngelaw bu fort bu nga xamante ne nag moo fa daal di amoon, loolee moo daal di andi rek ab lakk-lakk ba daanaka sax nga gàtt 64 kër daal di ci laale, ba itam sax ay kër yu bëree bëri daal jamono bi nee nañ nag ñoom ñii nekk nañu ñoom te nag amatuñ fuñ dëkk, ndax sax ay kër sàkket la woon. Lu ci mënti am nag saa ne nag mbir mi bi mu itam commencé am daal la ñu daal di woo ña nga xam te ne nag ñoom ñoo di waa sapeur pompier nag, ñoo daal di ñëw saa fexe nag ba dimbali leen ba daal di maîtriser la nga xamante ni moom moo di lakk-lakk boobee ne donte nag kenn ñàkku ci bakkanam nag, ñoom dañu xam ne rek moo di jamono bii dara desatu fa. Ñuy sàkku rek ca kilifa yi daal gën leen dimbali ca la nga xamante nag moom moo di ay moyens ba ñu mën a nekkaat ci nekkin bu baax, rawatina nag ci weeru koor gii nii. Ba tey nag mënaguñoo xam ana lan moo daal di sabab la nga xamante ni nag moom moo di lakk-lakk boobee ne. Ca boobee jamono sax nag askan wi daal li ñu gën a soxla jamono bii rek moo di dund gi nga xamante ni dencoon nañ ko ci seen néeg yooyu ak seen kër yi, ak itam sax lu mel ni ak yére ak itam sax ay matériel de construction ba ñu mën a nekkaat ci nekkin bu rafet. Dañuy jubali ca quartier bu ngi naan Teeru Mbaling, nekk nag ca diwaanu Mbuur. Ab scène de viol bu nga xamante ni daal dafa daal di nduru film moo fa daal di am. Ay agresseurs yi toll nag ci ñaar ñoo daal di jàpp benn soxna boo xamante ne sax moom am na borom kër, daal di koy yeew ba mu dëgër, jàpp ko nag di ko violé ci digg bëccëg bi. Ñoom ñaar ñooñ nag, kenn ki sax di ki turu T Fall, kenn ki nag di ki turu B Ba, ñu gën ko xam ci Thiely. Ñoom ñaar daal nee nañu dañoo daal di def la nga xam ne la ñuy def bare nag, daal di itam daw, kenn gisu leen. Lu ci mënti am nag, nee nañ sax moom soxna soosé xamee na bu baax a baax ñaari nit yooyu nga xamante ne nag ñoom ñoo ko daal di def jëf jógee ne ci la daal di nag porter plainte ba daal di nag yóbbu mbir mi ca police. Noonu nag lañ leen mujjee identifié ba daal di leen teg loxo. Ñoom ñaar ñooñu sax mujj nañoo avoué la nga xamante ne nag moom moo ko daal di def. Te itam sax la nga xamante ni nag moo ko gën a dëgg rek moom moo di certificat médical moom te nag moom soxna si jox nañ ko ko foofee ne ca kër docteur. Ñoom ñaar ñooñu nga xamante ne nag ñoo def mbir moomee nag, démb ci àllarba gi nee nañu daan nañ leen defeere foofee ne ca tribunal bu grande instance bu Mbuur, di leen toppee rek mbirum càcc, violence ak itam association de malfaiteurs et viol collectif. Ñu wax itam ci beneen mbir rek, wax itam ci mbiru mbër mi ñuy woowee ki turu Pape Mbaye, ñu gën koo xam ci turu Pokola Balde. Moom nag ba tey rek mu ngi ci ay loxo yoon, ndax nag nee nañu moom liñ koy toppee rek moom moo di mbirum outrage à agent dans l'exercice de ses fonctions. Moom nag toll ci 29 at daal, nee nañu daal nañ koy defeere foofee ne ca parquet bu Pikine Guédiawaye. Moom procureur daal li mu sàkku rek moom moo daal ñii di waa section de recherche nag daal di ibbi ab l'enquête ca la nga xam te ne nag moom moo di mbirum trafic de drogue boobee ne. Lu ci mënti am nag, nee nañ sax moom mi nga xam te ne nag moom moo di Pokola Balde, ay mbokkam ak ña nga xam ne sax ñoom ñooy ay jegeñaayam daal dinañuy def ab itam communiqué, daal di ñaaw lu baax a baax la nga xamante ni nag moom moo di mbirum seen doom joogee ne di Pokola Balde. Moom nag ba tey rek mu ngi en garde à vue foofee ne ca diwaanu Kër Massar, di ko toppee rek jumtukaay jëfandikoo la nga xamante ni nag moom moo di drogue. Am na sax neen daal ab vaste réseau de trafic de drogue boo xamante ne daal nee nañu moom mii nii ci la daal di bokk. Ba tey rek ñu ngi xaar rek la nga xamante ni nag moom moo di ay leeral ca la nga xamante ni moom moo di jëf yooyee ne. Moom nag fi ñu ko jàppee sax neen daal dafa yoroon la nga xamante ni nag moom moo di ab moto bu nga xamante ni daal ñaari nit ñoo ci nekkoon, muy moom ak keneen ki nga xamante ni moo ko doon dawal. Ci lañ ko daal di arrêté nag, mu daal sax ba mel ne ko nga xamante ni dafay daal di xuloo ak ñii di alkaati yi. Noonu nag lañ ko daal di jàpp rek, placé ko en garde à vue, di xaarandi rek ban dogal la yoon di jël ci moom. Ñu wax itam ci cocaïne bi xam ne daal toll na ci 2000 tonnes yu teg 605 ci ay kilogramme nag la xam te nag loolee yëpp neen daal dinañ koy lakk démb ci àllarba ji nag foofee ne nga xam te nag moom moo di ci four bu Sococim Industrie. Loolu nag ñu ko def sax moom moo di nag waa administration des douanes, gannaaw nag teg loxo ma ne daal teg nañ ko loxo drogue boobu daal bu ñu koy xamal toll na ci 200 milliards yu teg 8 millions. Loolu daal ne nag la waa douane daal di teg loxo nag, nekk daal ab résultat bu nga xamante ni dañ koy saluer bu baax a baax. Luy firnde rek moom moo daal ñoom waa douane ñu ngi fexe nag ba daal di aar kaaraange askan wi ci jumtukaay yooyee ne lépp nag ki la nga xamante ne daal lañ ko daal di jëlee rek moom moo di diggante Tambacounda, Thiès ak itam sax Ndakaaru Njaay ak yeneen dëkk dëkkaat yi nga xamante ne nag ñu ngi fii ci diwaanu Sénégal. Lu ci mënti am nag, douane daal ne ñoom tey ji lañ gën a taxaw téem nag ngir xeex la nga xamante ni Moom moo di drogue boobee ne ji ñu koy dugal fii ci diwaanu Sénégal. Ñu wax itam ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Thierno Alassane Sall, di député à l'Assemblée nationale. Moom nag ba tey rek mu ngi wëy di yàbbi ci la nga xamante ni nag moom moo di loi d'amnistie bi nga xamante nag war nañ ko càmbar, waaye nag ci beneen anam foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Moom nag li mu jàpp rek moom moo daal proposition bi nga xamante nag dañ ko rejeté daal. Nee na nag moom loolee ña nga xamante ne nag ñoo nekk foofee ne ca pencum ndaw réew ma yor sax la nga xamante ne nag moom moo di majorité bi daal, nee nag comme que nag ñoom ñoo waxoon bu ñu faloo mbir moomee nag dañ koy daal di càmbar nag lépp la ñu waroon daal di càmbar, waaye daal waruñoo xool ay ponk yu nga xamante ne nag war nañ koo téye, am itam yeneen ponk yu nga xamante ne nag dañ ci daal di dëgg la nga xamante ne moom moo di seen tànk. Keneen itam sax ko nga xamante ne nag daal na ci àddu rek moom moo di maître Oumar Youm, ndax jàpp nañ sax ñoom waa Pastef ñoo fi doon wax naan bis bu ñu faloo daal lépp lu nga xamante ne nag jublu na ci mbirum loi d'amnistie nag dañuy xar seen tànk tubéy ba loole nag mën a daal di itam tijjeekuwaat fii ci diwaan Sénégal. Waaye nag ñoom waa Pastef daal dañoo xool daal ay ponk yu nga xamante ni moom moo leen gënal ngir daal ñu mën koo étudier. Lu ci mënti am nag sax ca booba jamono nag, jamono bi Pastef ci ab benn vidéo ba nga xamante ne daal am na ko xamante ni bi waxoon na ci ay kàddu dem saa yi nag bay joxoñ baaraamu tuuma yenn ci ay nit yu nga xamante ne nag ñoo doon financé Pastef, wala sax ña nga xamante ne nag ñoo di ay ndaw yi doon def manifestation. Am na gisaa itam nag benn soxna boo xamante nag ku siiw la ci mbir mi nag, moom sax nee nañu dañ koo daal di wóolu teggi ci alxamis bi. Bu wóolu boobu nag li ko sabab rek moo di daal andi ay leeral ci vidéo boobu nga xamante ne daal nee nañu dañ ko dee joxoon baaraamu tuuma, moom ak benn international sénégalais boo xamante ne daal nee nañ ñoom ñooñee ñoo doon joxe la nga xamante ne nag moo di xaalis bi ngir encourager ndaw yi ci mbirum taal ak itam def yenn ñaawteef yi. Dañuy itam rek daal di wax itam ci mbiru benn waay boo xamante ne daal nee nañ nag moom mi ngi wuyoo ci turu Deba, moom nag nekkoon ab ancien employé foofee ne ci usine Ciments du Sahel bu Pout. Neen daal moom ab benn engin boo xamante ne daal nee nañ nag mu ngi toll ci 100 millions yu teg 30, lool daal la daal di itam jaay ci lu toll daal 10 millions. Moom daal nee nañ sax matériel yooyu daf ko daal di itam sàcc daal di koy jaayaat. Mu nekk nag daal benn mystère wante nag nemmeekoon nañ ko ci bërëbu liggéeyukaay boobee, ndax nee nañ sax engin boobee daal dañoo jékki-jékki rek kenn gisati ko, moom itam sax kenn gisu ko woon. Mu mel ni sax itam nag benn réseau boo xamante ne nag ñoom ñoo nekk ci ginnaawam ngir daal di koy jàppale ci la nga xamante ni moom moo di càcc boobee ne. Moom nag gannaaw sax ne nag ay enquête yu nga xamante ne daal mëne woon nañ ko, noonu lañ ko daal di itam nag tegee loxo ba sax enquête bi nag daal di leeral ni que nag moom mi nga xamante ne nag moom moo di Deba dafa daal di jaay la nga xamante ne nag moom moo di machine boobee ni ci 10 million. Noonu nag la daal di jàkkaarloowee ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di attekat bi ba itam sax noonee ka nga xamante ne daal moom moo di procureur li mu sàkk woon det moom moo di daal ñu daal di koy tëj la nga xamante ne nag moom moo di 3 atu kaso. Waaye nag ci dëgg nag neen daal moom juge bi daf ko daal di tëj lu toll ci 2 atu prison yoo xamante ne nag moom 6 weer yi la daal di tëj. Waaye itam joxewaale ci ndàmpaay lu toll ci 40,000. Loolu nag moo daal di xew foofee ne ca diwaanu ndax la xew ca diwaanu Bayaax ba benn itam xale bu góor bu yokki turu Malick Gueye daal di ñàkk bakkanam, tax na sax askan wa nag jamono bi ñoom ñëpp ci njàqare lañ toll, ndax nag nee nañ daal jigéen yi jaay seen bopp jamono bi bëri nañ fa lool, te dem sax ñi ko sabab rek moom moo di ña nga xamante ni ñoo leen luwe seen bërëb yooyee ne. Mbiru xale bu góor bi ngeen àdduna sax ne nag moom mi moom moo doon aar sécurité ña nga xamante ni ñoo fa nekkoon. La ka ko faat sax dafa ñëwoon nag ngir daal di itam jëfandikoo xale jigéen yooyee, te itam sax fayul la nga xamante ni nag moom moo ko war la woon. Nee nañ sax loolee moom moo daal di andi rek la nga xamante ni moom moo di jàppanteem bañ daal di koy jëm paaka mu daal di génne àdduna. Wala nag jamono bi daal askan wa nga xamante ne nag ñoo nekk ca Bayaax nag nee nañu ñoo ngee nañ fa daal di jóge, ndax nag jigéen ñu bëri ñooñ sax nekkuñu ay sénégalais, ñu ngi jóge diggante Ghana jëm fa nga xamante nag moom moo di Nigéria ak fa nga xamante ne itam nag moom moo di ca diwaanu Gambie. Ñoom ñëpp nag ñoo fa sax dem nag ba itam nag soppi xar kanamu seen askan woowee ne war daal ñu bëgg kilifa yi gën leen a bàyyi xel, dimbal leen ci kaaraange ak itam sax amal ab contrôle bu nga xamante ne daal dañuy mën a ràññee jigéen ñi nga xamante ni ñoo fa nekk te yoruñu ay kayit, wala sax ñoom ñëpp ñu jaaree fa jige fa benn yoon. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci seen revue de presse du jour. Am mbégte kontaan te nees tuut ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey nag dañ leen di demal ci diwaanu Bayaax, ndax fan yëpp ñu ngi ko doon waxtaanee. Taatal nañ fa nag ay information yu nga xamante ni nag ñeel na askan wi ci xale bu góor boobu nu mu faatoo, ak itam sax ñoom jamono bii la nga xam ni ñu ngi koy dund diggante ñoom ak jigéen ñi jaay seen bopp. Waaye itam yewul foofu, baar bi nga xam ne tamit moo fa nekk itam tamit naqar na leen loolu, waral ñeent ñoom daal bëgg mbir mi daal di fay jóge.
Waaye itam nag kilifa yi ci war a àddu nag àddu ci balaa làmbaay di ñaaw. Dañ leen di bàyyi ngeen teewlu rek la nga xamante ni moom moo di réaction yi ñu leen amal foofu.
Modou Sall, man Malick sama jarbaat la. Maanaam man li ma métti du si problème mu Malick de, maanaam lu mel ni chaque jour mu am si dëkk bi, maanaam ñu rey fi ni chaque jour. Dépassé rey nañ fi mbokk jàmbur, du sama mbokk. Tey ñu rey fi sama mbokk, bu subaa dinañ fi reyaat mbokk jàmbur. Man lu ma bëgg ñu d'accord si affaire bi du booy, buñ ne booy dañoo réew, buñ ne mag ñi juguñu. Maanaam ñun réew ñu, ñun fii lañ dëkk, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo. Maanaam bu dëkk yi baaxee suñ dëkk la. Maanaam wax dëgg amul ay complexe, amul nii. Wax dëgg maanaam xale mën na ko, mag mën na ko. Yaa ngi may dégg? Kër yi ñuy ruyee ñag yi fii, maanaam paa yi nekk si dëkk bi, ñoom ñoo responsable, ñoom ñoo téye kër, ñoom ñoo koy ruyee. Est-ce que yaa ngi dégg? Maanaam tey jii ñun mënuñoo rey suñ deret ba pare ñuy ñëwaat di jàpp suñuy gone dëkk di yóbbu gendarmerie, te paa yi toog fii, ñuy toog fii, kenn waxu si. Loolu mooy la ko la la. Waaw, bu subaa kon maanaam dëkk bi ñun ñoo war a man ko. Bayax ëpp na nii, bayax ëpp na nii, bayax du koñ, bayax du koñ. Ñëpp ñoo war a génn. Maanaam ñeg yi di nekk fii nii, waa dëkk bi ñoo leen fi ruyee. Maanaam dama bëgg ñun waa dëkk bi ñun ñu manko, dañoo rey suñ doomu dëkk, ñu manko génn taxaw si tëri bi. Suñ doomu dëkk yi doon kaas, ñu bàyyi leen ñu génn. Man foofu laay waxee. Loolu moom it na paa yi wax loolu moo gën ñu toog fii di wax yeneen yeneen.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Jabaru nijaayam laa. Ah, ñun daal ñu man boog maa ngi ko mujjee gis samedi, parce que samedi ay 5 heures 6 heures ñëw na kër ga. Bi mu ñëwee dugal moto bi ci biir kër gi ba may xuloo moom noonu, parce que man dama koy yab, dama lu ne laa koy wax. Ñu xuloo noonu, mu ma koy tooñ, moom du mer nag, merew ma benn yoon. Heure ndogu jot ay timis noonu, ñu ne ko kaay ndogu, mu ne damay livré ji ay ndogu, ndax moom moto la yor. Ma ne ko doo ñëw xaar ndogu ba pare? Mu ne déedéet, fu ma ndogu fekk dinaa fa ndogoo. Daa di dem. Biñ dogoo ba pare ñëwaat na. Bi mu ñëwaatee mu jël sama satala bi ne day jàpp, ndax moom waxtu du ko raw. Bi muy jàpp ma ne ko dooma aar satala bi ma dugg ci toilette bi tuur ndox. Mu ne ma damay jàpp ba pare. Mu jël sama satala dem jàpp, dugg si beneen néeg bi ku tudd Mbeen. Mu duggee foofu julli ba pare, daa di ne daa di ma tëdd si kaw lal bi noonu jàppanteeg ay nelaw, parce que dama aye woon, ma xaw a sonn. Si la demee daa di génn dem. Bi mu demee nag ñu tëdd, may tëdd noonu di nelaw noonu ay heure yi nit ñi di naafile. Ba si kanam si laa jékki-jékki rek dégg benn maamam ñëw si biir kër gi ne jug leen gaaw, jug leen. Ñu ne lu xew? Ne rey nañ Malick. Ñu ne ko Malick mi fi jóge léegi nii? Ñu ne waaw, rey nañ Malick nii. Ku ko rey? Ñu ne xamuñu ko, benn pël la rek, dañoo jote woon, kenn xamut, mais dañ ne rek jug leen, jam nañ Malick, dee na. Te Malick si décembre bi dongu, décembre bi la ñàkk rakkam bu ndaw. Yaayam dafa gaañu, maamam gaañu, mu nekk xale bu ndaw di liggéey di daan dooleem, nekk ak yeneen maamam. Mais affaire bi dafa metti, metti na trop. Papa mi ngi Bambilor. Waaw, moom Malick Bambilor dëkk, mais lu ci ëpp daal bayax la defee fii, léppam bayax. Ñun ñii suñu kër, kër nijaayam la ak ki jur yaayam, maamam foofu la nekkoon si ñun. Man de moom leeruma, mais wax dëgg fa yàlla bi ñu waxee ne dañ ko rey rek te jug naa, ma tëral sama doom yi, ma ne nañ ma ko xoolal, ma daal di dem. Biñ demee ñu wax fu sori la ñuy dem di dem ba àgg foofu. Foofu nag mi ngi lëndëm. Ma jël sama torse, ma nit fekk ñu muur ko ak dara. Bi ma ko muuree maa ngi fekk mu tëdd ŋaang, gémmiñ gi am suuf, kanam gi yëpp am suuf. Mu leer ma ne dañ ko doon diri wala kii sonal nañ ko, mais jàmbaar dëgg la nag. Ki ko def lii xam naa ne da koo bett, parce que Malick jàmbaar la. Dëgg la, amul ay nit ku baax la, mais kii da koo bett parce que Malick jàmbaar la. Xam naa ne moom gaynde la, moom dañ koo bett rek. Ma yaram dafa daw foofu ndax dama xalaat rakkam mi ngi gaañu si décembre bi, amul yaay, gisul maamam, yooyu noonu yëpp.
Voilà.
Baax billaay dafa baax. Su ma jëlee sama bidon ndox yi yóbbu ko robinet ba bañ root ko bam fees, moom laay wax mu jëlalil ma ko, te du bañ. Bëgg xale yi ci kër gi lay nekk. Malick amul benn problème, foo ko yónni day dem, foo ko yónni day dem. Kii tamit jabaru nijaayam la mbeen. Ñun daa en tout cas sonn nañ ba yax fii mooy loolu, jël caga yi fat leen ci kër yi, ñiy def loolu lu ne daal metti na trop.
Xale bu ndaw di daan doole, desa fi mag ak rakkam, war a dimbale rakkam bu jigéen, mama la tudd, moom lañ doon dimbali parce que gisul yaay. Moom lu mu liggéey xanaa jàppale rakkam ak papaam, ñi dem faat ko. Koo xam ne yow jirim nga, gisoo sa yaay, sa rakk gaañu si décembre bi, loolu dafa metti. Papaam mi ngi Bambilor, papaam tamit dégg naa noonu la leen bëggee, parce que man minantew ma ak papaam noonu, mais daf leen bëgg. Parfois dafay dem bu amee problème sax papaam day ñëw taxaw, ba lii nii papaam dafa ñëw taxaw. Affaire bi metti na daal. Malick ñàkk nañ ko, ñàkk nañ ko baax, ku gëm Yàlla, suñu xarit. Sama bidon ndox yi billaay moo ma koy jële. Malick fu ma ko yónni day dem, ma ko yónnee wéef ba su ko neexoon mu ne man góor laa, yow jigéen nga, waroo maa yónnee yooyu yëpp, mais dafay dem. Malick day dem. Metti na trop. Waa fii nii Poulailler dafa am ay kër yoo xam ne ay caga ñoo fa nekk, ay ñag lañ, dañoo fees ci dëkk bi dell dell, fees dañ fi dell. Léegi nag boo génnee da ngay gis góor ñi dañuy naan ba màndi, te ñu koy def ñëpp dëkkuñu fi nag. Man duma génn guddi, li may génn guddi bëriwut. Bu ma waree dem boutique ba jënd couche wala dara laay génn, mais su ma génnee damay waaxu dëgg sama tànk jënd li may jënd, waaxu waat ñu, parce que ñimew ma tem nga génn taseeg mandikat mu lay jéem a cokkaas di la def dara, te xam nga jigéen amul dooleeg yooyu. Moo tax man bu ma génnee taf taf damay duggaat. Fii daal en tout cas insécurité bi dafee bëri trop. Ñun buñ tëddee duñu nelaw. Man damay teel a tëdd, mais sama jëkkër chauffeur la, du teel a tëdd, sama xel du dal. Te ñu fi dëkk dong nag ñoo fi nekk di yàq dëkk bi. Ah, en tout cas daal ñu jàppale ñu, ñu jéem a xeex caga ji génn fi. Nañu fexe ñoom nañ génnee fii daal. Ñag yi fi ñëw di jaay seen bopp nañ génn. Suñu génnee dëkk bi dina neex. Fii dëkk jàmm la ñu, loolu lañ xam. Mais nekk fii yor ay baar, caga ji nekk fii, mandikat yi fii, loolu rafetul, rafetul. Yow foo buñ nee la foo dëkk sax nga ne Bayax laa dëkk sax, duñ la nawloo. Ñu xam Bayax dëgg duñ la nawloo, surtout boo ne koñu Joolaa laa dëkk, dañ naan foofu la baar bi nekk, foofu la ñu bon ñi nekk. Metti na daal.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Man Astou Mbène laa tudd.
Lan nga si Malick?
Yumpaañam laa.
Loo ñu mën a wax si anam gañ ko faate?
En tout cas daal li mën a am ba am mooy Malick ay 5 heures man dama génnoon, bi ma ñëwee fekk naa ko ci kër gi, ma nuyu ko, ñu jàmm sante, muy jàpp. Ma ne ko: "Malick, soo jàpp ba pare nga abal ma, man damaa bëgg a julli." Mu ne ma: "Ah." Wan ko waa mu julli ba pare tak tisbaar. Mu ne ma: "Ñaari waxtu laa war a julli." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma mu julli tisbaar ba pare, ma foog ni dafa pare. Ma ne ko: "Doo ma abal mu julli, jàpp julli?" Mu daan ne ma: "Ah, léegi ñëwal nga julli." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma mu dem daal di dugg sama beneen néeg wujj bi, daal di julli foofu, julli fa tis tàkkusaan. Man ma julli ba pare, bi ñuy waaj a ndog yëpp mi ngi kër ga, même pas 20 minutes mu daal di dem. Bi mu demee après ñu ndog ba pare, mu dellusiwaat ci kër gi. Bi mu dellusiwaatee ci kër gi, sama jëkkër bi nee na ma dugg na ci néeg bi fii, daal di jàpp. Bi mu jàpp ba pare dugg ci néeg bi julli fi la naafila defee fi léppam. Bi mu naafila def léppam pare daal di génn. Léegi moom fi mu toog di ndog, ma ne ko: "Yow doo ñëw nga tëdd ci kaw lal?" Mu daan ne ma: "Déedéet, bàyyi ma toog nii." Léegi bi Malick demee même pas 20 minutes après moom ñu woo ko, sëram daal koy woo ne ko Malick de dañ ko rey. Léegi ñoom balaa ñuy daw bay egg fi ñu jam Malick, fi ñu reyee Malick, fekk na ñoom yóbbu nañ ko. En tout cas daal dëkk bi mu amul sécurité. Ay musulman ci boppam ñooy fat caga ji, di leen fat ci seen biir kër yi, ñuy def ay n'importe qui. Yow soo leen fekkee ci boutique sax, boutique yi ñoom la ñuy jaay ka yow bàyyi la, yow mi nga xamante yow yaay musulman, yow yaa dëkk ci dëkk bi. Loolu moom vraiment métti nañu trop, te suñ sañoon jooytu ko, te buñ sañoon tamit ñu jàppale ñu ci, parce que Malick kenn xamalu ko dara lu dul liggéey daan dooleem. Loolu lañ ko xamal. Ñun nag am na luñ metti, ñun ñu di ay yumpaaña, parce que koo xamante yaa ngi ko gis même pas 20 minutes ñu génn ñu ne rey nañ ko, xam nga loolu neexul ci xol, metti na torop. Te suñ sañoon kuñ ci mën a jàppale nañ ci jàppale, dëkk bi am sécurité.
Xamu leen lu ko jotalee ku ko rek?
Déedéet. Ñun daa dem nañ, fekk nañ bu ñu demee ñeneen ki ko rey fekk nañ ko fa, ñu takk ko. Après bu ñu demee ba koy bëgg a gaañ di ko def ni mu def nii, après si la takk der yi ñoom, takk der yi bi ñu ñëwee si lañ jëlee waa ji dem yóbbu ji ko, waaw.
Maa ngi nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Man góor gi si père, lii mu wax nii dëgg bu wér cëng la, waaye li koy leeral dama koy wax man mii, buñ ko nanguwul a wax. Bu ñu tëjee baaram, xam na mbokkam yi def kalandik seen nañ ko tëj, xam nañu leen nun ñii ñii kalandoo fii. Tëj nañu baaram, ñu ngi jaay fii, foofu la madaari yi ne, ñooñ nañ leen tëj, xam nañu leen. Mag ñi yéen a ngi nii, yéen laay waxal, waxu mag ma Samba, waxu mag ma Demba. Ñi fi yor baari secondaire yoo yor bandi yi, ñoo yor caga yi, nañ leen tëj. Waaw kay, dégg ngeen wax bi bu baax. Nee na xeex nañu ko, wax na dëgg. Man ñàkk ñun ñii ñëpp dañoo defoon pétition xeex ko. Ba ñu ko xeexee ba mu daanu nag, ay mbokkam ak ñeneen it di jaay ci wetam du ko neex. Ñu xam leen, waxuñu ko, ay naafiq lañu.
Clandestin yii fi ne, nañu leen tëj, nañu leen tëj. Dégg ngeen wax bi de. Père xam na leen, yéen ñii xam ngeen leen. Man de nangu na maa léegi ñu jiitu nun mag ñi ñu def li ku fiy jaay sàngara, ñu ne diw mii la. Képp koo xamante ne fii yor nga kër luye ko, ñu dem fa mabbu ko te jóge fii, nun ñi ñëpp ñu dem Kayaar, ñu génne gone yi wala ñu jaay sunu bakkan. Ñun ñëpp ay dem ñu génne gone yi mbaa ñu jaay sunu bakkan. Man loolu laa xam, loolu laa gëm. Léegi man li may wax dafa leer de. Man 66 laa ñëw fii. 66 ak léegi ay fan yu bari la de. Boobu père mii di wax nii, parental la bu tol nii. Bu sëng amul yaayam di yëngal bidong di ko ko jox. Fi la ma fekk. Fat Sall mii di wax nii sama kanam la juddoo, kon xam naa fi dara.
Maa lay fay amee. Waaw, man maa ngi tudd Aliou Tall, ñu gën ma xam ci Boy Pulo, dëkk fii ci Bayax, nekk doomu Bayax. En tout cas liñ la mën di wax ba wax la, suñ dëkk bi metti na, parce que dëkk fii daanaka mun nañu wax ni crime la, parce que boo génnee boo ne Bayax laa dëkk, li ñuy njëkk a teg sa der dëkku cagay, donte ñi fi dëkk xaaj bi yëpp ay jullit lañ, mais dañoo ëpp ay caga yu fi nekk yoo xam ne daanaka ñoo bu Bayax siwee ñoom ñoo leen siwal te dëkkuñu fi. Te tey bari na ñoo xam ne ñu ngi leen fiy rey, te ay étranger lañ, dañ leen fiy rey. Ci ñi leen fiy rey dëkkuñu fi, dañuy ñëw fii fekk fii sa doom, jàppante ak moom, jamante, ñu agressé la fii, wala nga génn doo am fii. Am na heure yoo xam ne amoo fitu jaar fi, parce que dañ fiy jaar ñu piis la, wala nga nekk ànd ak sa mag mu jaar fi ñu piis ko. Ci loo xam ne dëkk boo xam ne dëkku julli la, dëkk boo xam ne bari na ay sëriñ yu fi nekk, dëkk boo xam ne jeunes yi pare nañ pour liggéey, dëkk boo xam ne jeunes yi liggéey lañ gëm. Mais
Ci mujj si mbirum Malick, naka la mbir yi?
Waaw, Malick nag liñ la ci mën a wax ba wax la ko mooy ñun affaire yi liñ ci jot a dégg, à partir de 20 heures la xew ba 22 heures. Man maa ngi fa dem 22 heures 25. Bi ma fa demee, maa ngi ko fekk mu tëdd. Bi ma laajte, ñu ne ma police ñëw na fi jàpp booy bi ko booy bi jàpp ne moo ko rey, yóbbu ko. Moo ma ñëw fekk ñu lala ko morso, parce que instant boobu man xàmme xam naa ko, mais instant boobu xàmme ko, maa ngi dégg tur mais xaw ma ko. Ñëw fekk ñu lala ko morso. Après nag ci laa ne lii lan moo fi xew, ak gars yi commencé expliquer, mbooloo mi commencé bari, booy commencé di saccager gaale bi, parce que bii lañ mujjee, bi la booy mujjee, booy fi ñu ko rey, juste fi ñu ko rey foofu lañ démarré, parce que moom dafa dañ naan nee nañ ki ko rey ci cagee la nekkoon, moo doon garder foofu. Te bari na li muy am ci foo xam ne ci ñoom lay amee. Su amee woon feneen, mën nañu wax ni peut-être lu war a ñëw la wala lu Yàlla dogal la. Dëgg la nag, lu Yàlla dogal la, mais chaque jour même chose, même histoire mooy répété wu, même histoire chaque jour. Foofu lañ ko rey. Après ñu toog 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 temps bu diir ay, yaakaar naa police mi ngi ñëwaat ay 22 heures 30, xam nga 22 heures 40 la ñëw. Police moo ñëw pour sécuriser waat affaire bi, pour daax ne, parce que ba ñuy dem dañoo jotoon jàppante ak booy bi. Ñu ñëwee après toog toog toog, ñu toog lu toll ba minuit, minuit 30, minuit 25, sapeur ñëw. Ñu du wut foofu benn oto yeb ko ci yóbbu ko. Biñ koy yóbbu mille, sapeur mi ngi ñëw fi minuit 38, ci rond point bi la ñëw, fa la yem, egg wu fi. Te ñun daa mel ne bokkuñu ci Thiès, te ñun ci région Thiès lañ bokk. Bari na Dakar li ñuy dundee tey fii lay jóge. Kayar bu fi ku fi ñëw fii ngay jaar. Thiès buñ bokk na ci dëkk bu gën a mag ci Bayax, moo gën a mag ci Thiès, bokk na ci.
Donc kër yi nga xamante ne moom la ñuy luyee.
Mbokk yi, mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Dégg ngeen askan wi wax nañu seen joyanti, wax nañu itam seen bëgg-bëgg ci présence boobee nga xam te ne daal mën na yàq seen image du dëkk. Kon nag ñoo ko déggandoo, yéen itam am ngeen ci gis-gis. Dañ leen di bàyyi rek ngeen def ko ci commentaire yi. Mbokk yi, fu waay nekk ci réew mi, bégg nañ leen, ndax saa su nekk rek yéenay ànd ak ñun ci la nga xamante ne rek moom moo di seen revue de presse ak seen fait divers. Mbokk yi, nuyu bu baax a baax niñ ko defee bis bu nekk rek yaayu émission bi di Adja Sukay Diouf, nga xamante ne nag moom ndeysaan suñu yaay bopp la, bëgg loolu émission bi ak képp ku koy bàyyi xel. Ndeysaan yéen ñëpp mu ngi leen di ñaanal, kon ngeen wax amin, di ko ndokkeel ci koor gi, moom ak suñu papa Alaaj Mamour Mbaye, ziar ko bu baax a baax. Mbokk yi, noonu itam nag la ñuy nuyoo suñu papa Alaaj Cheikh Thiam depuis Italie, ziar ko bu baax a baax. Sëñ As Diop bu sëñ Moussa Sy Alamine, ziar ko bu baax a baax. Abdourahmane Diop, Ismaïla depuis Suède, ziar ko bu baax a baax. Nuyu itam Xaaj Modou Samb soxnaam, ziar leen bu baax a baax. Nuyu itam Jaata Clarisse, sama magu bopp, nuyu ko moom itam ak soxna Aminata Dieng depuis Maroc, ziar ko. Ziar naa ame Aïssatou Sy, sama jigéenu bopp depuis Lyon, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sala Dia depuis Tivaouane, maa ngi koy ziar. Matar Sarr, Souleymane Camara, Oustaz Medoune Diop depuis Brésil, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Dieye, jërëjëf, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Dame Niang, ziar naa la. Abdou Silla, maa ngi leen nuyu yow itam. Aïssatou Sy, merci beaucoup, maa ngi leen nuyu itam bu baax a baax. Lahat Diop, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax yow itam. Mansour Ndione Ndione Kaana depuis Guéro, Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, macha Allah, jërëjëf. Bintu Mané, maa ngi lay nuyu di la ziar yow itam, merci beaucoup. Ah, El Hadj Sakho, maa ngi lay ziar yow itam. Moustapha Fall, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax, merci beaucoup, ñoo gën a kontaan ci yow. El Hadj Ndiaye Lambaye, Ndeye Diallo, maa ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax. Cheikh, waaw, Cheikh Oumar Diène, maa ngi lay nuyu yow itam. Ndeye Diallo, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mbarka Sougou, maa ngi lay ziar. Pape Cissé Pape, merci beaucoup, yow yaay professeur bi. Ah, nuyu itam baax baax Pape Sène. Pape Sène, maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah, jërëjëf. Sa waay del woor, baax na. Pape Sène, del woor, baax na. Amadou Guèye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam, merci beaucoup, jërëjëf. Lamine Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow itam depuis Paris, nuyu ma waa Paris yëpp nag. Tima Edu, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam, merci beaucoup. Nuyu Ousmane Diop 41 10, Awa Ndaw borom kër yi, Kevin Massé, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Abdoulaye Ka, Aminata Dieng, maa ngi lay ziar. Aminata Dieng nag, xam naa ne démb moom peut-être jumtukaay la woon, waaye ñoo ngi la ci jéggalu bu baax a baax, macha Allah. Kon mbokk yi, foo waay nekk rek ci réew mi, ñu fàtte la tudd, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Xam ne ni daal yéen ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax, macha Allah, mbokk yi. Kon lii moo nekkoon tey seen fait divers ak seen revue de presse. Comme ni ñu koy waxee bis bu nekk rek, mën ngeen ñoo envoyé seen ay fait divers ci 77 618 62 08. Foofu itam mën ngeen cee jot directement, wala 75 525 52 16, mbaa 77 531 25 79, ngir jox ñu la nga xamante ni moom ngeen bëgg rek ñu jàllale leen ko ci fait divers wala ci ay ndimbal. Ah, fu waay nekk rek, nuyu nañ leen mbokk yi. Ah, bàyyiwuñu kenn nag, bàyyiwuñu kenn. Jaajëfal bu baax a baax le DG Sélecteur bi nga xamante ni itam moom liggéey bi bu yembee teel a dugg en temps réel itam moom la. Nuyu ko bu baax a baax, jaajëfal ko mbokk yi. Ñu ngi leen ñaanal kooru jàmm. Séeréer nag, xam naa ni instant bi ñoom commencé nañoo compter naan korite kañ la, waaye nag baax na, Yàlla baax na. Du ma wax, xam nga yéen moom da ngeen am ku leen aar léegi, moo tax du ma wax daara ci yéen, naa leen bàyyi noonu de. Ñaanal ñëpp nag, réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm. Sénégal dafa neex, Sénégal na jëm kanam. Waaw, dañuy ñaan mu jëm kanam. Ñun Sénégal, chance bi ñu am moo di ñëpp benn lañ, ndeysaan. Waaw, ñëpp benn lañ. Kon yàlla na fi Yàlla def jàmm. Réew mi yàlla na ko Yàlla neexal ba kenn du wàlli yaan dem feneen. Yàlla na Yàlla tàppe xol yi, ni ko ma Abdou doon waxee ak suñu mag yu baax yi. Nuyu nañ nag mbooleem xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi, macha Allah. Kon mbokk yi, rendez-vous suba ak jàmm, incha Allah. I man fàtte naa nuyu sama waa ji de, mbaa duma mere Ibra Gueye. Ibra Gueye, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, maa ngi leen nuyu bu baax a baax jóori. Waaw, maa ngi koy tuub de. Kon suba ak jàmm, incha Allah, gars yi, jërë ngeen jëf.